Nuyu nañ leen, ami internet de la Médina TV HD, di leen nuyu bu baax. Tey nag ñu ngi fii ci Médina, particulièrement rue 17 angle 6, seet si tey ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha. Serigne Moustapha nag ñu koy dàkkalee borom xalima bi. Loolu bu ko defee dinañ ci ñëw. Mais balaa ñuy sori rek, dañ leen di bàyyi ak Serigne Moustapha, su ko defee mu daal di nuyu ñi nga xam ne ñooy seetaan Médina TV HD. Serigne Moustapha, gannaaw buñ la nuyoo, ñu bàyyi la rek nga nuyoo ko ñi nga xam ne ñooy waa Médina TV HD.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Ñu ngi nuyu waa àddina, di nuyu waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Képp ku ci nekk rek, fa nga nekk rek, mel na ni fekk na la fa si biir xol, jox la nuyoo bi gën a sell, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaw. Serigne Moustapha, ñu ko defee rek ñu daal di dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan wi. Ñu naan Serigne Moustapha borom xalima bi. Lu waral dàqantal boobu?
Waaw, Sëriñ Moustapha nag borom xalima gi, Yàlla si borom subhanahu wa taala dama defal ci tawféex ci xalima. Ba lépp loo xam ne rek ñaan naa ko ci, wàkkilu ko ci Yàlla. Yoo xasbunallahu wa ni'mal wakil, lépp lu ma wàkkilu ci Yàlla, jël sama xalima ñaan ko ci rek, la ci ëpp Yàlla si borom subhanahu wa taala dama defal sutura. Loolu moo tax nag dem ba indi dinaa ma Sëriñ Moustapha borom xalima gi, am ñu naa ma Sëriñ Moustapha borom sañ-sañ. Yooyu yëpp ay tur la yoo xam ni du yoo xam maa ko wutal sama bopp. Ay nit lay jëflante rek, dem ba tur yooyu jab leen ca nu ma koy woowee te duñ ko sañ a bañ. Waaw, loolu mooy moo indi Sëriñ Moustapha borom xalima gi.
Jërëjëf. Waaw. Sëñ Moustapha, bëgg nañu xam tamit say jaar-jaar. Sëñ Moustapha, daara fan la jaar tey ba yegg si fii?
Waaw, Sëriñ Moustapha nag, bi ma nekkee tu tànk, sama diir, sama dund lépp li ci weesagul lépp mi ngi jëm ci jàng ak jàngale. Ndax bi ma jógee daara ja, daara yi sëñ ku naan daara yi sëñ Maam Mor, sama sëriñ, yal na ko Yàlla si borom subhanahu wa taala yokk ay leeram, di doomi sëñ Fall, fa laa njëkk a dal jàng. Bi ma demee ba jógee fa ñëwit, ñu yóbbuwaat ma beneen daara ci daara yi sëñ Moustapha Dieng, moom mi ngi jàngee Njaaréem, sëñ Mor Mbaye Sèye moo ko jàngal. Fa laa jàngee alxuraan ba pare. Bi ma ñëwee, sama wajuru góor dafa ma ubbil daara. Ba fi may waxee yow, maa ngi daara ji mi ngi dox. Ma ubbi daara dafa jàngale ba léegi nii daal. Ci mbirum jàng ak jàngal daal mooy sama liggéey, mooy sama yëngu ak wàllum ñaan Yàlla, incha Allah.
Tey ñu ñëw fekk la fii nga xam ne mooy Médina, mën nañ wax ci Dakar. Mën nañu xam tey wàllu ñaan gi, sëñ Moustapha kañ la ko commencé ak nan la ko feeñoo?
Waaw, mbirum ñaan nag, Yàlla si borom subhanahu wa taala, képp ku ma xam, xam samay maam, xam ni danoo doon ñaan. Maam danoo doon ñaan pare, danoo jàng alxuraan. Lépp loo xam ne buntum ñaan la rek, Yàlla si borom subhanahu wa taala dogal na nu xam ko. Muy jàng na alxuraan na nga ko war a jàngee pare, gëstu nañ xam-xam ni ñu ko war a xamee. Mbirum ñaan it gëstu nañ ci lu baree bare bare ba Yàlla si borom subhanahu wa taala dogal ñu xam ci lu baree bare bare. Tey suñu waajur, suñu maam, ñëpp ay ñaankat Yàlla la. Képp ku xam samay maam, xam leen ci waa Mbakol, xam leen ci mit ci waa kër sëñ Adama Gueye, ci sama waa kër yaay faram bokk, xam ni ay ñaankat Yàlla lan, ay nit ñu baax lan, waaw.
Mën nañu xam tey sëñ Moustapha yan xeetu ñaan lay def?
Waaw, sëñ Moustapha nag xeeti ñaan yi muy def yëpp da ci xool digganteem ak Yàlla si borom subhanahu wa taala, mi nga xam ni ala kulli xaal lépp lu ma wax ci àddina wala ma jëf ko, dem soobee Yàlla subhanahu wa taala, naa mas dem ba ci moom, jaaraat ci jëfaat ko, waxaat ko. Lépp lu may ñaan nag, damay ñaanal nit ñu set, ñaan ko set ku set la ëpp lu may ñaanal doomu aadama. Bu fekkee da ngay listixaar, dama lay listixaaral. Bu fekkee da ngay seetlu, da ngay ñëw nu seetal la ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala. Lépp luñ ci gis nu wax la ko. Bu fekkee dafa aaje sax, dañ lay wax lépp loo xam ne daal aaj na ci seet gi rek, da la ko expliqué. Bu fekkee ñaan it ba tey noonu lañ ci demee. Bépp jafe-jafe bu nit am, bu ñëwee, ndeem soobee Yàlla subhanahu wa taala, bu nu ko expliqué, lépp la ca war rek dana ko def te teg jiital ci Yàlla subhanahu wa taala, sàmm ci suñu diggante ak Yàlla, sàmm ci tamit suñu diggante ak mbindeef Yàlla subhanahu wa taala. Noonu daal lañuy ñaan.
Moustapha, ñi ci bëri dañuy wax seet ak listixaar. Lan mooy différence bi ñoom ñaar?
Waaw, seet ak listixaar nag, listixaar lu ñu fanaanoo la. Listixaar lu ñu julli ñaar rakka la, am ay tegtal yu la jox nga fanaanoo ko ci guddi gi li ci ëpp. Bu fekkee nit ku set nga, ku sell nga, ku ragal Yàlla si borom subhanahu wa taala, ci guddi gi di nga xam lépp loo taxoon a jóg rek mën na laa leer ci guddi gi. Bu ko defee nag, am ñoo xam dañuy yeewu ci guddi gi jël seen temps bind ko, am ñoo xam dañuy fanaanoo ak moom, bu ñu yeewoo lan listixaar nu ko xam. Listixaar dafa xaw bëri façon. Bu dee seet nag, ñu bëree bëri mënoo toog fi ñu toog seetal la. La ci ëpp ci chiffre lañuy seet, seet chiffre. La ci ëpp lañuy seet ci ndox, la ci ëpp it dañuy seet ci suuf. Yooyu yëpp ay xeeti seet la. Waaye seet ak listixaar nag bokkuñu. Waaw, ñii dañuy seet, ñii dañuy listixaar. Listixaar nag lu ëpp moom lay def man. Moom la ëpp lu may liggéey. Dinaa seet nag, waaye listixaar la ëpp lu may liggéey.
Sëñ Moustapha, ndax sëñ Moustapha yenn saa yi mu listixaaral koo xam ne du ko gis?
Waaw, xam nga mbirum ñaan dafa xaw a doy waar. Képp koo xam ne listixaar la ci ëpp, danañ gis ci yow, danañ gis ci yow lu bare bare bare. Donte nag matale rek dafa xaw a jafe. Waaye la la yëkkati woon moom, aajo ju bare bare dana la ko leeral. Waaye lépp loo ci wax rek, ndem soom Yàlla si loolu moo ci am.
Waaw, incha Allah. Waaye nag Yàlla mi ngi suturaal lu bare bare, képp ku ñu jëflante rek, li ci ëpp Yàlla si borom subhaanahu dana def lana jëflante ak yow nga am ci tawféex, sa xol sedd ci.
Ndax sëñ Moustapha day faj ay feebar?
Waaw.
Gis nañ nag jamono ji feebar yi ci bëri, ñii rab la, ñii jinne la. Ndax sëñ Moustapha day faj loolu?
Waaw, wàllum feebar nag moom, bu fekkee nit lu koy ëpp lu koy gàllankoor ci ak dundam, cet da cee bokk. Cet ak làmmiñ bokk na ci. Te it nit bu fekkee wàllum cet daf laa sonal ci feebaru cet, ndax feebar cet feebar la. Comme ni feebar yi nekk feebar la nekk la nekkee feebar, ndax cet bu la jàppee dëgg, li ci ëpp lépp loo yóotu rek Yàlla si subhaanahu wa taala mën na cee def ngant mu yeex. Léegi nag loolu da nga ciy def ay ñaan yoo xam ne buñ jëflante ay yow ci diir bu gàtt, diiru 7 fan, si borom Yàlla si borom subhaanahu wa taala mën naa dindi lépp, mboolem feer bu nekkan si yaram rek, Yàlla si borom subhaanahu wa taala mën na ko dindi. Lu jëm ci wàllum cet ak yooyu yëpp, Yàlla si borom dafa na ci tawfeex yoo xam ne suñ jëflante ay yow rek, te lépp day tege ci Alxuraan, ci lañ koy liggéeyee. Bu ko defee Yàlla si borom subhaanahu wa taala mën naa dindi feer boobu ci yow. Waaw.
Sëñ Moustapha, yaakaar buy tas lan moo koy def?
Waaye yaakaar bi tas it am na ñoo xam ni ku nekk ak nu muy dikkee. Am ñoo xam mbir buñ ko yaakaaree wax ko day tas. Am ñoo xam jëmmi yaakaar boobu moo ni jógut. Am ñoo xam ne dañoo nekkul nit ñoo xam nit wërsëg la ba képp ku jëflante ñoom it day dem ba ci àgg war am seen diggante, te war ga mën naa jóge ci yow, li ci ëpp mën naa jóge ci moom. Waaye yaakaar mu tas nag, li ci ëpp day war gi day jóge ci ñoom. Bu fekkee lépp loo yaakaar mu tas, li ci ëpp war ga day jóge ci yow, te doo xam daal moo la koy def loo. Da ngay jëflante nit mu war laa jariñ lu bare bare, nga dem ba ci biir war am ca. Li ci ëpp da ngay wax loo xam du dëgg ci moom, wala nga jaare yenn béréb yoo xam ni day waral lépp lu mu naroon defar rek day daal di teel loxoom. Yooyu yëpp tamit ci wàllum cat da ci xaw a jëm ba léegi. Waaw, yooyu yëpp cat da ci xaw siiwaale.
Moustapha, yenn saa yi nga dégg ñoo xam ne ñeneen ñoom lu ñu yor rek dafay dem, seen loxo dara du fa taxaw.
Waaw, am na ñoo xam ne lépp lu ñu yor day dem, lu wér la. Am ñoo xam ne mën nañoo liggéey di am xaalis bu baax a baax, te lépp lu ñu yaakaar rek duñ ci jot, lépp lu ñu yor rek day jékki-jékki daal di saaw. Waaye ma Yàlla may nañ ci yoo xam ni képp ku ñu jëflanteel am na ay téere yoo xam mun la ko joxee. Téere na ci jaar lu ëpp lu koy liggéey. Moom baax, waaw, jaaro baax na ci wàllum wërsëg, te lépp loo yor it di nga xam fa nga ko dugal.
Ci jaaro.
Ndax alal moom day nekk loo xam luy dem la, alal juy sax ci yow bëriwut. Lépp lu ci ëpp rek day néew nga jëfee mu jariñ la dara, waaye fa nga ko dugal nag day fekk daf lay jariñ dara. Am ñoo xam day am seen alal di ko def ci dara, la nga koy def mu seey, mu saaw, te duñ ci gis benn résultat. Li ci ëpp nag li ci ëpp nag luñ ci jëflante mooy képp koo xam ne maam yaa ngi dugg ci dara, da nga ko war a seetlu, da nga ko war a xool. A war a seet nit koo xam nit ko ragal Yàlla, nit ko am yaakaar ci moom, jàpp ni nit ko ragal Yàlla si subhaanahu wa taala, mu seetal la ko na mu waree. Bu fekkee dafa aaj ay ñaan mu def la ko, bu fekkee dafa laaj ay sarax mu wax la saraxe nga dem saraxe ko. Soo ko defee li ci ëpp lépp loo dugg rek si borom Yàlla si borom subhaanahu wa taala mën na def nga gis ci tawfeex bu baax a baax a baax.
Sëñ Moustapha, ndax dafay faj ay jinne wala ay rab, ku jinne jàpp wala ku rab jàpp?
Wàllum jinne ak rab nag, du ma naa ci faral di ñaan lu bare bare bari, waaye nag moom da ngay ñëw ci man rek. Bu ko defee bu fekkee wàllum jinne daf laa sonal, maam jinne dafa xaw bëri ay façon yu bare bare. Am ñoo xam dañuy ànd ak jinne yoo xam du leen sonal, am ñoo xam dañuy ànd ak jinne yoo xam day am ay gàllankoor yu bare bare, di leen di faral di gént di sëy ñoom ak yooyu yëpp. Bu fekkee wàllum jinne yooyu moo la sonal, wàllum rab yooyu ñoo la sonal, su ko defee boo ñëwee ci ñoom rek dem soobee Yàlla am na suuraay lu lay jox. Soo ko suuroo rek ci bis bi nga suuroo, bu soobee Yàlla si junne jooju mën la moytu bu baax a baax a baax, incha Allah.
Sëñ Moustapha, dañ gis jamono ji li bëri mi ngi xew. Muy ci jigéen ñi comme ci góor ñi. Jigéen ñi nga xam ne tamit dañuy sëy mënuñoo am doom. Wala mën nañ nekk ñi naan ki góor ki la wala ki jigéen ki la. Ndax sëñ Moustapha tamit ku am problème boobu ñëw am na ci solution?
Xam waaw. Waaw, mbirum sëy nag Yàlla dafa nañ ci tawfeex boo xam ne képp kun ci liggéey rek, ñu ci liggéey ñu bare bare bare, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dafa lañ ci tawfeex. Moo mel ni mbirum am doom, Yàlla dafa nañ ci tawfeex, ñi ngi ko liggéey ñëpp li ci ëpp sax samay mbokk la njëkki, ndax am naa samay mag yu ma jigéen yoo xam ni yeex na noo am doom. Ginnaaw bi ma gëstoo xam-xam jóge daara gi laa ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu may leen tut bant, te boobaa léegi yaa naa ma dugul 2 at yu mat.
Waaw.
Kon mbirum am doom moom Yàlla dafa nañ ci tawfeex boo xam ni képp kun ci ñaanal tey lan séq lan warlu ay yow nga def ko, Yàlla si borom subhaanahu wa taala mën na la ci defal am doom gu baax a baax. Tey mbirum sëy mi nga xam ne nag jafe-jafe sëy yi xam ne bëri na trop, la ci ëpp solo ak njëlbeen la ci am solo.
Waaw.
Ab sëy du ay naxi kase, ab sëy day am loo xam ne da koy téye.
Waaw.
Maanaam bis bu njëkk ba, bis bi nga njëkk a takk soxna, mooy ci laax boobu ngeen jëfandikoo. Am na xeetu nopp koo xam ne ay xeetu nopp yoo xam bu nga ko ci liggéeyee, ndéem soob Yàlla si borom subhaanahu wa taala bu ci Yàlla andee, mën ngeen a sëy ba màggat te kenn du divorcé, kenn du mere sa morom. Loolu lépp waaw mooy fondement bi, da cee am solo.
Kon loolu mooy fondement bi.
Waaye mbirum sëy ne dafa xaw a nekk lu doy waar, waaye mbirum noob bi dañ ci yëngu, waaye du ku nekk la nga ko defal. Mbirum noob dañ ciy liggéey loo xam ni pour nit ki boo bëggantee ak moom mu leer na yow bëgg na la nga bëgg ko, Su ko defee yi ñaari bu leen àndee ñëw ci ñun, mën nañ ci def mbir moo xam ni lépp lu mu yéene ci yow, bu fekkee soxna la bëgg, Yàlla si soxna mën naa def mu am soxna. Bu fekkee lu yàq seen diggante ngay bañ, mën na ko def. Waaye nag li ci ëpp mooy kenn nit beru rek ñëw ni ma defal ma noobal ma diw, li ci ëpp lu nga ko def. Ndax noob nit nga liggéey ko rek dafa xaw a nekk loo xam ni boo ci seetlu si diggante ak Yàlla subhaanahu wa taala, bàkkaar mën na ci am, tey lu bare bare mën na ci jur. Te nit boo demee ba koy liggéey it war naa mën a xam ni li nga koy liggéey. Bu fekkee yaa nekk sëñ boo xam sëñ bu jub nga. Ndax nit bu fekkee dafa am itteem ñëw ba ci yow mu wax la ko ne dama bëgg diw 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 doonoo bëggante, dama bëgg diw moom nga koy noob sax moom ay caaxaan dëgg laa ko mën a jàpp.
Dëgg la.
Waaw, ndax dama bëgg di ndax xamoo ba xam diw googu bëgg na ko. Ndax xamoo ba xam ka muy bëgg moom jikkoom doy na ko. Ndax bëgg na ko daal, ndax moom nekk ndi ko bëgg. Te ñu bëree ba da lay xemmem rek dem noob la jël yu demee noonu. Kon jigéen ñi dama war a wut kaaraange bu mat sëkk ba nga xam ni góor gu jóge fale du mën a ñëw noob leen. Waaw, loolu nag day nekk loo xam ni ñu bëree bëri dañ cee war di bàyyi xel baax a baax.
Ndax yenn saa yi di nga gis ñoo xam ne ay yàqkat lañ, day ñëw ne damay ñëw comme diw pour yàq diw. Ndax Moustapha di nga am genre yooyu ñuy ñëw ci yow?
Waaw, dama koy wax ne bëri na. Dama bëgg nit yàq ndax di dama sox rek, di dama iñaan, dama bëgg sama wujj bi dem, li ma koy wax bëri na. Waaye loolu mosuma ko liggéey sama àddina ba mu juddoo ba léegi, mosuma yàq doomu aadama, mosuma naawtal nit. Ba yooyu xeet xam-xam yooyu am naa ko, mais dama ko def ndax dama ci sàmm sama diggante ak Yàlla subhaanahu wa taala. Du ma naawal nit, du ma yàq nit, du ma dofloo nit.
Dëgg la.
Lépp lu ëpp lu may liggéey damay nit bu fekkee nit wërsëg nga wala bu fekkee da nga am wërsëg, sa wërsëg tëju, li ci ëpp boo ñëwee ci ñun dana liggéeyal. La lay liggéey nag ci alam nasar la nga ko liggéey, la ëpp la nga koy liggéey ci leget la nga koy liggéey, da nga ko ci bind ci ay nangami alam nasara, sa tur lañu adat lim bi nu jox moom lay bind lim am nasara. Am na yu ñu koy booleel, soo ko sangoo ndem som Yàlla suñu borom subhanahu wa taala du lu wax di nga am alal, waaye sa buntu wërsëg yëpp dana ubbeeku. Ba booy liggéey rek, lépp looy liggéey rek Yàlla suñu borom mën na cee barkeel, dafa la tawfeex. Waaye ñaan goo xam da ngay toog di am xaalis moom am ma ko.
Waaw.
Waaye te su ma ko amoon sama bopp laa koy defal, du ma toog fenn di def ay émission ak waxtaan.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, waaye nag am naa loo xam ne moom boo ko sangoo di sabablu di xëy di liggéey, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana ubbi say buntu wërsëg. Waaw, man ñaan yi ma yor yëpp lépp day ànd ak sabablu. Waaw, loolu laay.
Tamit ñu ñëw fi tamit gis fi ab leket. Leket gi sax du lu ñu war a wax ci kaw. Leket gi mën nañu xam leket gi lu mu doon.
Waaw, dëgg la. Waaw, leget gi nag dañ ciy def mbir yu am solo. Leget gi képp koo xam liggéeyal nañ la ko, képp koo xam dañ laa mës a liggéey, liggéey fu nga ko mën def, moo xam liggéey bu suuf ci armeel la, moo xam liggéey naawtal la, moo xam lu mu mën di doon, leget gi am na lu ñu ciy bind loo xam ni secret la. Am na leneen loo xam ne da nga koy bind ci kayit, su ko defee da nga koy boole ak laax la nga koy booleel, ab laax. Laax la nga koy booleel, nu nga koy liggéeyee, bu nga ko liggéeyee ba pare da nga koy togg. Laax bi nag yow képp yaa koy jëfandikoo.
Waaw.
Guddi gi nga koy jëfandikoo, Yàlla subhaanahu wa taala sedd na ni guddi gi nga ko jëfandikoo secret bu wér-wér la. Guddi gi nga ko jëfandikoo lépp lu nekkan sa yaram ci wàllum liggéey, ci wàllum def-def, ci wàllum cet ak làmmiñ moom tàggoo nga ak moom. Léegi noonu la nga koy liggéeyee.
Kon mën nañu wax leket gi lépp a ngi ci biir.
Léegi lépp a ngi ci biir, ci wàllum cet, wàllum làmmiñ, wàllum ubbeeku, wàllum ñàkk wërsëg sax da ci dox.
Cat.
Léegi gu yéeme yéeme la. Waaw, lépp loo xam dafa nekkan sa yaram, moo xam nga lekk ko mu nekk lekk gu bon wala yu demee noonu, su ko du ko defee ni ko def lépp ba pare liggéey ko nu ko war a liggéey, léegi gu bees tàq na ngay jënd, moom lañuy jënd liggéey ko ci. Léegi des da nga koy bind ci këyit jox la, nga dem jàmb ko ci bool, toggee ko ab laax, laax bi ne yow képp yaa koy lekk. Su ko defee lépp lu nekkan sa yaram Yàlla si ma dana ko saafara. Waaw.
Lii tamit sëñ Moustapha du mel ne ay reen ak ay sunguf, sëñ Moustapha da ciy yëngu.
Waaw, wàllum reen ak sunguf, wàllum reen ak sunguf nag am nañ ci xam-xam yu baree bare bari, ndax wàllum sunguf dañ cee gëstu xam ci lu baree bare bari, ba képp koo xam ne rek bëgg nga bayre mën na laa defal bayre wu yéeme yéeme yéeme. Képp koo xam te mbiri seetaan.
Waaw, loolu ñun ñi bëgg nañ ko.
Waaw, incha allah dañu ci yóbbaale.
Waaw, loolu moom bu ñuy dem dinañ ci yóbbaale. Waaw.
Waaw, incha allah képp koo xam ne bayre nga bëgg dana ci liggéeyal bayra. Bayre nag da nga koy liggéey ci lu baree bare bari. Dañuy liggéey bayre ci Suyna, dañuy liggéey bayre ci Yuusufa. Bayre yi ëpp doole yi ñuy liggéey nag ci Yuusufa la nga koy liggéey.
Di sunguf Yusufa taatu Yusufa.
Yuusufa, saaru Yuusufa la nga koy liggéeyee. Waaw, ci la nga koy liggéey bayre yu am doole yoo xam boo ko takkee rek nit ku la gis dana bëgg, dana sopp, dana jëriñ. Waaw, incha allah.
Léegi reen gi nag
Waaw, reen yi nag moom it ay mbir la yoo xam ni ay mbir la yoo xam ni képp koo xam ni am nga jafe-jafe àdduna, maam di jëm ci wàllum yaram ak yu demee noonu, reen yi da ciy dox.
ay mbir la.
Am na reen yoo xam sax baax na ci ba jëm ci wàllum ngóora, am na ci solo lool. Waaye xam nga wàllum ngóor nag ñu bëree bëri fi ne koo dégg ñu bëree bëri sëriñ si.
Waaw sëñ Moussa, loolu bëggoon naa ci ñëw si. Génération bi léegi boo xoolee góor ñi seen néew kàttan daa bëri. Parce que yenn saa ñu jël ay produits, yenn saa ñu naan dañ ma takk xal ak yooyu.
Waaw,
Ndax sëñ Moustapha loolu lan nga ciy wax?
xam nga néew kattan li ci bëree bëri sëriñ si ñoo ko yokk, ndax day am ñoo xam ni dégg naa ni ndax dara leeru ma ci, damaa dégg rek muy dem ci pharmacien yi di jënd ay ngóor keng ak jël ay sunguf yoo xam kenn xamu fu mu jógee, ay buy di ko dëbb ak di ko boole ay pompe ak lu ne di ko boole di ko jax di ko jox doomu aadama ñu ko jëfandikoo.
Waaw. Ak ay pompe ak.
Yooyu dina bëri yàq néew kattan. Nit ki day natt, day tranquille rek, fépp foo xam Yàlla si mbirum sona fan la yemale, mën ngaa ñaanlu ci alxuraan, mën ngaa wut sunguf soo xam ni mën na yokk ngóor, yooyu yëpp mën naa am. Waaye yëpp am naa ko.
Sëñ Moustapha am na ko.
Yooyu yëpp nag da ngay gëstu ba mu wóor la nañ. Waaye nag bul def sëriñ bu jug rek nga dem ci moom mu jox la sunguf Nga naan, ndax naan dafa doy waar. Nit ki li ngay naan muy dugg sa biir, loo lu jar a bàyyi xel la. Kon képp koo xam ni wàllum góor a sonal na la, maanaam gaaw nga kii daal ci wàllum sëy.
Gaaw ngaa yëg sa bopp.
Gaaw ngaa yëg sa bopp te gaaw ngaa kii. Boo ko defee boo ñëwee ne am na sunguf su la ko jox, baax na ci wàllum kattan, day yokk kattan baax a baax baax incha allah.
Jërëjëf.
Sunguf si nag meewum ki la nga koy boole, meewum nag.
Meewum nag.
Meewum nag la nga koy booleel. Boo ko defee boo ko jëfandikoo dëgg, incha allahu rabbi, Yàlla si borom subhanahu dana defal baax a baax ci wàllum néew kattan incha allah.
Sëñ Moustapha, loolu moo nekkoon ci wàll li nga xam ne mooy wàllu tawati. Sëñ Moustapha, tey ñu ñëw te li nga xam ne mooy situation réew mi fu mu toll. Ndax tey sëñ Moustapha dina am ñoo xam ne ay gan lay doon, soit ay politiciens, soit ñoo xam ne dañoo bëgg am daraja, ndax dañuy seet si ñi nga xam ne mooy sëñ Moustapha?
Waaw, sëñ Moustapha nag ab sëriñ laa te damay ñaan Yàlla. Te lépp lu may def dama ci, lépp luy sama liggéey mooy ñaan. Nit ku nekk daf may dikkal. Nit ku bëree bëri, ñu bëree bëri damay dikkal, waaye nit ñi dañoo bokkul yem. Ku nekk ak la ñor ci àdduna. Am ñoo xam ni àdduna képp moo la ñor, seen bëgg-bëgg yëpp ci àdduna la yem. Ëllëg yawmal xiyaam sàkkunu fa dara, bëggunu fa dara. Ci seeni waxin ak ci seen jëfin day fay feeñ. Am na ñoo xam ne day bëgg teraange àdduna, bëgg tamit teraange àllaaxira. Kon bu ko defee ñun ñëpp ñuy dikkal, képp koo xam ne nag yëfi àdduna képp moo la ñor, soo ñëwee ci ne lan yor ci yëfi àdduna mën na la cee jox nga jëfandikoo. Képp koo xam ne nag da ngay sees diggante Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ak da nga bëgg àdduna ak àllaaxira, boo ñëwee dana la wax la nga xam moo gën a jub ci ñaar yëpp, nu wax la ko.
Moussa, tamit ñu wax tamit ci jamono ji li fi xew.
Waaw.
Mooy rayante bi, nit ñi ngi rey nit ñi bari na lool. Pour sëñ Moustapha, lu ko waral?
Waaw, rayante bi nag nit ñi damaa yaakaar ni jullit gi ne war dafa nekk su ñoom. Ndax bu fekkee ak jullit dëgg mi ci yow, ay yu bëree bëri doo si dugg. Waaye yii yëpp nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon na ci tegtal, mujj jamono rek la nekk, li lépp mujj jamono la. Kon ndaw ñi li ma leen di wax mooy ndaw moom ñaar rek moo ko arrangé. Mooy na wut nangoo liggéey te wut kaaraange. Te teg ci wërsëg, ubbi wërsëgam te nangoo liggéey. Waaw, te téye ab tànkam, te téye morsa njàmburam, te yem ci ay loxo. Soo ko defee rek Yàlla si borom mën na laa suturaal. Waaw, waaye nag adduna bi nag fi mu ne doy na waar. Sénégal nag moo ci rom doy na waar. Mbir mi jaxasoo na.
Bari na torop.
Waaw, rey bari na, na warante gi bari na, na feqante gi bari na, lu ne bari na. Waaye nit nag maam lee bari na taxul nga bokk ca. Nit ku nekk xamal sa bopp, xam sa cosaan, xam yow yaay kan, respecté sa bopp. Bala la nit ñi respecté, il faut nga respecté sa bopp. Lépp loo xam day indi ay lëj-lëj bu ca dox. Ndax képp koo xam ni yaa ngi ànd ak moom, da ngay xool jikkoom. Ndax jikko dafa am solo ci doomu aadama. Nit booy nekk ak moom rek te jikkoom neexu la, teel faa bàyyi.
Dëgg la.
Ala kulli xaal, booy nekk ak moom jikko jam yor, boo yàggee nekk moom di ko farakaat, jikko jooju nga dem ba am ko. Kon nit ñi nan dellu seen xel tey bëgg lu baax, tey sax ci lu baax, tey def lu baax. Bu ko defee Yàlla si borom mën noo dimbali bu baax a baax a baax.
Sëñ Moustapha.
Waaw, ñi nga xam ne génn nañ àdduna ñëpp nag ci yooyu, ñi leen di jaale seen mbokk yëpp. Yàlla si borom yokk ak njëgal ci ñoom ci barkeb alquran.
Sëñ Moustapha, waxtu wu ñu joxoon, waxtu wi mi ngi jeex. Ñu bàyyi la rek, bu nekkee da nga am leneen loo ci bëgg yokk rek, ñu bàyyi la nga yokk ko ci.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Dama ci bëgg yokk mooy sëriñ, nit ñi nañ def attention bu baax a baax ci sëriñ si.
Dëgg la.
Ndax sëriñ si bëri nañ. Dëgg la, maanaam àdduna moo tollu foofu. Àdduna booy seet lépp a bëri. Musiciens yi bëri nañ, rapkat yi bëri nañ, fecckat yi bëri nañ, taasukat yi bëri nañ, lépp a bëri. Àdduna moo dem ba toll foofu, mujj jamono lépp a bëri. Lépp loo gis rek rax gi bëri. Waaye dafa am sëriñ soo xam ne Yàlla xam na ne jàngunu alxuraan, xamuñu ci dara, jàngunu xam-xam, li ñuy def teguñu ko fenn. Waaye nag yow mi nga xam ne yow yaa war a dem ci sëñ ba, yow yaa war a saytu ban sëriñ nga dem. Am na sëriñ su bëree bëri lan lay bindal duñ bëgg kenn gis ko. Ndax danoo mënta bind safar. Dañuy jël seen i kër jàmba jàmba rek jox la nga yóbbu. Kon yooyu dafa jar di bàyyi xel. Nit képp ko dem di ko ñaanloo, na nga ko xool ba mu doy sëkk. Bu ko defee nga doo fa dem. Waaw, loolu daal laa am lu may wax ci mbirum sëriñ yi.
Sëñ Moussa, ñu ngi mën naan ndoxum siti. Ndax ndoxum siti loolu xam naa dinañ ko dugal tamit ci wàllu feebar gi. Muy ndoxum siti wala hémorroïde. Yeneen ak yeneen yi.
Waaw.
Feebar yu sew yi nga xam ne day sonal nit ñi lool lool.
Waaw, ndoxum siti nag taxul nu kii ci dëgg-dëgg, waaye hémorroïde nag moom Yàlla may nañ ci loo xam ni moom bu loo génnee ci yow, dem soobee Yàlla suñu borom subhanahu dana la jox garab yoo xam boo ko naanee juróom-ñaari fan da nga tàggoo ak moom. Bu fekkee picc dafa génn, dana la jox produit yoo xam ni ak loo ci diw loo xam ne bu soobee Yàlla suñu borom boo ko si diwee diiru juróom-ñaari fan, Yàlla suñu borom subhanahu bu ko dogalee ma nga tàggoo ak hémorroïde. Waaw, ñi ngi wax daal képp koo xam ne Yàlla suñu borom subhanahu boole nanu, Yàlla nan faj sa aajo. Képp koo xam ne tamit boo fi ñëwee Yàlla suñu borom subhanahu nota boole suñu raw xam ñu ànd ba ñaanal la ci Yàlla ba faj sa aajo, Yàlla bu ñu gisante yow.
Mais ndax sëñ Moustapha dina ñëw nit ñëw diis ko soxlaam te du ci mën dara?
Waaw, mbir mi nag néew na lu ma nit di wax soxlaam te amuma ci ay tegtal li ci ëpp. Waaw, nit ku ñëw ci man boo ma waxee loola la may wax, bu fekkee dëpp na li may liggéey, bu ko defee danaa ci jàppale, danaa ci dimbali. Waaye nag sant pàcc la nga may wax, ndax am na wax yoo xam ne moom nit dama jàpp ni man suñu borom defal na ma loo xam ne nit suñ ci jàkkaarloo ma dama wax yenn wax yoo xam ni bokkut ak li dëpp ak lislaam. Ndax loolu sama kanam sax wanewu ko.
Dëgg la.
Waaw, kon nit ki moom lépp loo bëgg rek bu soobee Yàlla, moo xam jëkkër la yu demee noonu, yooyu yëpp da nga koy faral liggéey. Nit bu bëggee jëkkër am na sarax yu mu koy def. Bu soobee Yàlla si borom bu ko defee dëgg Ak lu nga koy sangoo, bu ko defee diir bu gàtt Yàlla si borom subhaanahu mën na koo defal, mën na ko may jëkkër. Loolu tamit dañ ciy faral di yëngu bu baax a baax a baax. Ak jigéen gi nga xam ni pour mu am doom dafa xaw a jafe. Am na ab liggéey bu ñu ciy liggéey boo xam ne nawet ba nawet la nga koy wut. Ñax boobu, ñax bi nga koy liggéey dëgg ci wàllu am doom, nawet ba nawet la nga koy wut. Nawet bu jot ñëwee demal si bopp wuti ko, bu ñëwee ba na ci ñaaree Yàlla si borom subhaanahu bu dogalee nit ku war am doom da nga am doom. Waaw nag am ñi ñoo xam nag duñ am doom, ñëpp mën noo maasi am doom. Am ñoo xam dañuy am doom, am ñoo xam du am doom. Am ñoo xam ni dañuy am wërsëg, am ñoo xam duñ am wërsëg. Waaye nag yooyu yëpp nit ki day sabab rek, nit ki day sabab la ubbi sa buntu wërsëg. Di maam wut càngaay goo xam day ubbi sa buntu wërsëg, ci sabab la bokk. Wut loo xam day may doom it ci sabab la bokk. Waaye loolu lépp ci sabab la. Loolu nag moom ab julli loolu la war, ab julli day sabab rek, lépp tamit mu wàcc ko ci loxo Yàlla si subhaanahu wa taala. Tey nit ñi tamit nan fexe bay xam seen diine dafa am solo. Waaw, adduna topp adduna rek, topp sëriñ si fu ne nga dem fa, fu ne nga ñaanlu fa, te yow sa jëm moom mënoo sangu farata, mënoo jàpp, mënoo julli, sa wàllum diine xamoo ci dara, loola nax sa bopp képp la.
Dëgg la.
Waaw, ndax nit ki bu fekkee da ngay ñaanlu, bu fekkee ab julli nga di ñaanlu wala ngay man lépp loo mën def ci àddina, na nga ci jiital xam lépp loo xam farata la ci yow, na nga ko xam. Da nga ginnaaw bi nga jàngee alxuraan ba pare, wala loo mën di jàngit, ñi jàng français sax mën nañu traduire, am ñoo xam ne da koy traduire pour nu xam ko ci français ngir lépp rek ngir mën a yaatal diine ji.
Dëgg la.
Kon ñooñu nañ fexe ba di xam seeni farata na mu waree te bañ cee am dara sikki sàkk. Bu ko defee nu man di jàpp, man di julli, di jàng alxuraan, ndax jàng alxuraan nag dafa am solo. Dafa nekk ubbeeku gu am solo. Nit mënul di fonk waxtu julli yëpp, di julli na mu waree, di jàng alxuraan na mu waree, Yàlla si borom xañ ko lépp mënut a nekk.
Dëgg la.
Nit bu fekkee da nga set sell, nit nag set sell nag dafa jafe. Am ñoo xam dañuy set ci biir, set ci biti, sell ci biti.
Ci biti.
Am ñoo xam buñ génnee mën noo sol lu yiw, du romb nit ñi nii su ko karam, fekk bu duggee ca biir ci seen bopp képp lay nekk, daray àdduna, daray Yàlla si borom subhaanahu wa taala naru leen.
Yàlla.
Kon nit ki dafa war di set ci biir, di set ci biir, di set ci biti. Te lépp looy wax ak nga koy jëf nga ci xool Yàlla si borom subhaanahu wa taala, ndax ala kulli haal ñun ñëpp dañuy delluwaat fa Yàlla. Kon àdduna dara dafay jërut di maam bëgg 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 ab cër jërut di wax loo mënut, bëgg ab cër jërut di def loo mënut. Fii Yàlla si borom subhaanahu wa taala noppi na ci ñëpp, te nit ku nekk la nga war a am ci àddina Yàlla dana la ko jox. Moo xam nit ku baax nga, moo xam nit ku bon nga, lépp loo war am ci àddina rek. Moo tax mais arrahimi Yàlla mi aji xéwal xéwal xéwal, arrahman Yàlla mi xéwal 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 gu xéwal gu di yéega képp ko soob ci àddina.
Yaatu.
Arrahimi nag day am ñoo xam da leen aji da leen beral xéwal gu ngoo xam ni la yoma xewal leen ko jox. Waaye kon loolu li mu ci bëgg a jàngale mooy bu ne bismillahi arrahman, bismillahi tur Yàlla commencé, arrahman Yàlla mi aji xéwal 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 gu di jege képp ko soob ci àdduna. Kon àdduna moom ñëpp dana jot seenu xéwal. Loolu moom ala kulli xaal. Kon nit ñi nan ànd aku dal te tey nangoo liggéey nag, nañ nangoo liggéey. Sëriñ si li leen jox TikTok beeg di leen naxa yooyu yëpp amul njëriñ. Nit da ngay jub, nekk nit, ñaanlu ñaan ngoo xam da ngay toog rek di xëy di tëdd sa kër di sangu rek taxut am xaalis.
Waaw waaw.
Sëriñ si la koy jox buñ ko amoon ay milliards la nga koy def dem tëdd seen kër, duñ teg fenn di émission. Ndax sëriñ boo ci gis mi émission la ci ëpp dafa am xam-xamam war cee tedd, bëgg koo jox nit ñi, nit ñi weexal ko, lañ koy weexal ci la bëgg tedd.
Ndaay dëgg.
Kon ñaan yi na nga koy dëgg la, ñaan la mënut a ñàkk, waaye li ñuy joxe TikTok bi ndax secret dëgg ku ko am dëgg la ci ëpp doo ko joxe ci ay TikTok. Man dama yor secret yoo xam ne ki ma ko jox sëñ bi sant jàng la, Yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala yokk ak njégal ci kawam.
Amiin amiin.
Kilifa la, nit ku baax la. Bi may jox secret yi, bi ma ko joxee ak bi mu faatoo matu juróom-ñaari fan.
Waaw.
Yàlla suñu borom subhanahu wa taala seet na bi ma ko jox damay ñëw toog mun ma bindal ma Yuusuf, bindal ma Yaasin, ma bind, mun bindal ma Waqi'a, bindal ma maam, ma bindal ko ba pare. Loolu moo nekkan weexal gi ma ko doon joxe. Bi mu paree bi ma ko jox dañu ma suñu ma ne ko Mbàkke, mu ne ma képp koo ci mën a dimbali, dimbali ko ci Yàlla si borom subhanahu wa taala tax. Waaw, waxuma maam del laaj nangam, waxuma del def nangam, day ma képp koo ci mën a dimbali tam dis la ajo nga mën ko ci dimbali, dimbali ko ci te Yàlla si borom subhanahu wa taala tax. Kon noonu laa koy téye, képp ku ma ci mën a jàppale danaa ci jàppale te Yàlla si borom subhanahu wa taala tax. Ba heure bu ma fiy jógee noonu laa ko fas yéene di ko defee daal, incha allah.
Jërëjëf, ñu bàyyi la rek, dëgg la tamit waxtaan bi neex na, ñu bàyyi la nga tàggoo rek.
Waaw, mbokk yi, maa ngi tàggu ñëpp di leen wax ni képp koo xam ne rek am nga jafe-jafe sa àddina, bu ko defee da ngay jéem a ñëw nu gisante. Bu ko defee buñ gisante dana xool sañ mbir, lépp luñ ci man rek ci kattanu Yàlla si borom subhanahu wa taala la ko def, jàppale la ko te Yàlla si borom subhanahu wa taala tax. Waaw, ñu ngi fii nag ci fi ne ñu ngi Dakar, yenn saa yi nu xaw a déplacé lu bëree bëri, waaye fii may waxee yow moom ñu ngi Dakar, ñu ngi Medina.
Jërëjëf. Dëgg la.
Képp koo xam ne itte woon rek mën nga noo woo ci numéro yi. Bu ko defee buñ déggante moom rek lépp luñ ci man rek, moo xam wàllum tukki, wàllum tukkeek wàllum yooyu noonu.
Ci numéro yi incha allah danañ ko joxe.
Tukki nag Yàlla dama see defal tawfeex boo xam ni man mi di wax yow damaa ñaanal sama ñaari mag ba nekk réew ma, maanaam tëndalaatuma tukki, maanaam tukki néew na lu ma nit jox passeport ma am moom juróom-ñaari fan pare jox ko mu déposé visa muy nu ko néew na lu may dal.
Ah sëñ Moussa, kon suñu passeport yi dinañ ko indi.
Waaw, loolu nag loolu waaw loolu nag Yàlla waaw loolu nag Yàlla si borom subhaanahu wa taala dama ca may.
Ñaa nañ indi passeport yi.
Waaw, ndax képp ku ma xam xam ni sama waa kër ñi ci tukki bëri na. Waaw, sama ñaari mag yëpp Yàlla dogal na ña nga réew ma.
Dëgg la.
Kon man wàllum tukki moom, te ginnaaw Yàlla bokk naa ñi leen ñaanal ba dem.
Dëgg la.
Kon wàllum tukki néew na ku ma jox passeport ma moom 7 fan la ma ci war a def lépp ma def ko ci. Mu déposé te maynu ko, néew na lu may dal. Du ma wax dalu ma nag, waaye néew na lu may dal. Képp koo xam ne Yàlla si borom subhanahu wa taala dogal na nga war a tukki, buñ gisantee suñu jëlee passeport bi diiru 7 fan, Yàlla si borom mën na la def nga tukki. Waaw, incha Allah. Képp koo xam tamit wàllum cet ak làmmiñ sonal na la, bu gisante nañ diiru 3 fan, sangaay la jox 3 fan nga koy songo tàggoo ak moom. Képp koo xam bëgg nga bayra ak lu mu mën di doon rek, boo ñëwee ci ñun, ndéem soob Yàlla si bu ñu xoolee seen mbir, dana xool la nga méngool defal la ko, incha Allah. Kon nag Ñuy tàggoo bu baax, di ñaan ñëpp jàmm.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Di ñaan
Jërëjëf. Jërëjëf yéen mbokk internet yi ngi dem seetaan li nga xam ne mooy Medina TV. Tey nag ñu amoon gan seet si woon tamit ki nga xam ne mooy Serigne Moustapha borom xalima bi. Ñu ngi ko fekk nag fii ci Médina, rue 17 angle 6. Képp ku ko bëgg seet si rek, dégg ngeen waxtaan mu am solo, dégg ngeen feebar yi nga xam ne da koy faj. Gis ngeen tamit ñi nga xam ne dañuy am problème mu sëy, sëñ Moustapha da koy faj. Ñi nga xam ne tamit dañuy am problème mu doom tamit, sëñ Moustapha tamit am na lu mu ci mën, mais lépp tamit rek ci ndogalu suñu borom. Foofu la koy waxee, lépp li nga xam ne rek nit am na ci problème, boo seet seet ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha fii nga xam ne mooy rue 17 angle 6 ci Médina, incha Allah. Numéro yi nag ñoo nekk nii. Képp ki nga xam ne rek soxla nga sëñ Moustapha, da nga koy woo ci 76 825 66 18, 76 8 900 925 925 66 18, wala nga woo ko ci 77 820 99 06, 77 820 99 06, wala tamit ba tey nga woo ko ci numéro bii di 77 871 38 86, 77 871 38 86. Kooku moo nekkoon Serigne Moustapha borom xalima bi. Waa Medina TV déplacé woon ñëw seet si ko ci xam-xam gi mu am, nga xam ne da koy baaxee jaam Yàlla yi. Loolu moo nekkoon tamit li nga xam ne jëlee leen ko fii ci kër Serigne Moustapha. Di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.